Asalaamaaleykum yéen mbokk internet chaîne d'information bii di Dakar People, dal leen ak jàmm. Comme ni ma ko tàmm di waxee, mu nekk mbégte mu am solo ci ñun, ñu am plaisir également bu mag a mag di ànd ak yéen ci ay jataay, ay débat yu ñëwal actualité bu Sénégal. Loolu lañ fas yéene continuer tey comme ni ñu ko amalee tout au long de la semaine, sikkal waxtaan ak ku nga xam ni dina faral yëkkati kàddoom jëmale ko ci Sénégal, li am ak ni muy demee. Mu nekk nga xam ne également wàllum social lañ ko gën a xamee, ñu duppee ko Pape Niang, di ko dàkkantale Pape Niang social. Moom la fas yéene sekkal waxtaan, faram fàcce benn ponk ci anam bi nga xam ni dina ko yëkkate dooleem ak mën-mënam di ko jagleel askanu Sénégal. Lan moo ko dugal ci loolu? Lan moo ko waral? Ana ban motivation la ci am? Loolu lépp daal lañ fas yéene faram fàcce benn ponk. Dañ koy bàyyi directement mu ñëw ak askanu Sénégal. Pape, nuyu nañ la.
Fay nañ la, sang bu tedd bi. Am nañ mbégte ak xol bu sedd lool di nuyu képp koo xamante ni jaamu Yàlla nga te ngay suivre Dakar People, di am contentement ci wax dëgg Yàlla dalal gi am solo gi nga xamante ni suñu borom atte na nga dalal ñu ko. Ñu ngi nuyu daal képp koo xamante ni rek mu ngi ñuy seetaan.
D'accord. Alors Pape, gis nañ que ni Sénégal bari nañu Yàlla may am am ak man-man, ñu bari tee seen alal ak lu mel. Yow nga am yéene ak mébétu di jàppale askan wi, surtout ñi nga xam dañoo am ay jafe-jafe jëm ci wàllu wér-gu-yaram wala lu ni mel. D'abord Pape Niang social, wàllum social lan moo la ci dugal?
Waaw, wàllu social li ma ci dugal mooy damaa jiite benn association bu tudd Ànd Taxawu Ñu Wér ji te Yàlla rek tax. Xalaat bu sell boobu bàyyeekoo ci man, ma woote ngir ñuy taxawu ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel, nekk ci mbedd mi ba ñu soppi seeni tur tuddee leen dof yi. Bu heure ndékki jotee du ñu ndékki ci waxtu wa, bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Nga di leen gis noor bi yépp ci biti la ñuy nekk di xiif, duñ am lu ñu lekk. Nga gis nawet bi yépp taw bi di taw ci seen kaw, te ku ñu daw jublu jëm ci yow rek nga daal di leen di toroxal ngir li nga xamante ni noonu lañ mel. Yàlla dogal ma créer association Taxawu Ñu Wéradi, ñu nekk ci ak membre yu actif, membre yu gëm Yàlla te di jaamu Yàlla ci jaamam ñi, soxla wuñ ci lu dul ngërmande Yàlla. Ma ànd ceeg ñoom ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, ñu di ko def te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, boobaak léegi atum 2018 la woon ci lañ ko tàmbali ba fii may waxee ak yow, association baa ngi def liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la jëm ci ñi am feebaru xel.
Alors diggante 2018 ba 2023, Yàlla def na ça fait 5 ans, 5 ans wala lu ni mel nga nekk ci mbir mi ni mel. Ñëpp xam nañ que ni ku am wéré di xel parfois am na ay comportement yu muy am, parfois c'est agressif, parfois dina naqaree nekkal, parfois dina naqaree jubbanti. Yan condition ngay nekk ak ñooñu xam ne seen xel dafa xaw a naqari?
Waaw, condition yi ñuy nekkee ak ñoom mooy jàppee leen ni ñoom ñoo ñu gën, wan leen njëkk ni li leen dal teguñu ko seen bopp, wan leen njëkk ni ñun ñi nga xamante ni amuñu feebaru xel, li tax amuñu ko teguñu ko suñ bopp, Yàlla la neex rek mu daal di leen di bindee noonu, binduñu ngir ñun ñu jóg di leen taxawu, di leen jàppale te Yàlla rek tax. Loolu moo tax nekk ak ñoom nekk na nekkin bu méttee méttee métti, parce que population bi dañ leen a yàq. Ndax pour nga xam benn malade, ñun tey suñu gisee benn malade mental bu nekk ci benn lieu, suñ ko indee rek, man bu ma toogee ak moom rek dinaa la wax moom environnement bi mu nekk nan la ñuy dundee ak moom. Malade mental dafa yor jikkoy ngelaw, day xëy di dox suba ba jant so, du xam fan la jublu, du xam fan lay añee, du xam fan lay reere, ndax mës nañoo fekk ngelaw fu mu toog di añ. Ñoom suñ borom moo leen bindee maqaama boobu. Da ngay gis koo xamante ni dina toog weeru Yàlla du lekk du naan, waaye du xiif du marta, moo lay gën a dëgër. Nga gis ko mu nekk ci mbalit mi ak salte bi te moo lay gën a wér. Kon ñooñu dañoo jara bàyyi xel. Li tax ma ne nag nekk ak ñoom dafa metti mooy environnement bi ni ñuy dundee ak ñoom. Dem nañ ba ñoom lépp lu ñuy def rek dañuy bàyyi mu dem. Bu dee dañuy tuur ndox dañuy bàyyi mu dem, bu dee dañuy dem toilette dañuy bàyyi mu dem. Mais ñi nga xamante ni Yàlla dimbali nañu, association bi mu dooree ci atum 2018 ak léegi, faj nañ lu toll ak 27 nit ba ñu àndaat ak seen sago. Kenn ci ñooñu sama soxna la, Yàlla xam na ko. Kenn ci ñooñu sama soxna la. Wax dëgg Yàlla, bëgguma dugg ci ay détails ndax dañuy toog mu ne ma fàtteel sama démb. Kon wax dëgg Yàlla, ma di ko nuyu au passage, muy Fatigna Soraya Balde. Jamono bii ma namm ko lool. Mu nekk foofu ci Guinée Bissau, demoon seeti ay mbokkam, waaye incha Allah mois de novembre lay dellu si fii ci Sénégal, incha Allah.
Alors wax nga dëgg ba tey, li nga wax sax am na solo. Kenn ci ñoom sa soxla mu nekk sa mébét bi am solo rek mu waral loolu lépp. Alors gis nañ aussi que ne ñoom parfois, ni ma ko waxee, dañu xaw a agressif. Est-ce que parfois dañu am ay cas ñu yëkkati kàddu yu ñagas di la ko wax wala di la dóor wala lu mu mel?
Loolu day am, mënul ñàkk. Bu fekkente ne da ngay dimbali koo xamante ni yow ak moom bokkul leen dimension bu ngeen toll. Waaye loolu ca début ba la doon am. Malade jekk dóor la, Wala mu tufli la, wala mu màtt la, wala mu dund ak yow ay dundin yu méttee métti. Loolu xëj na bi ñuy doog a door amuñu dëgg-dëgg capacité bi nga xamante ni moo war a mën a accueillir malade mental, ak nan la ñu mën a def ba malade mental yooyu noonu ñu mën a aar, ñu dimbali leen. Mais dañuy aar suñu bopp ba duñu gaañ, waaye ñoom it ñu aar leen ba ñu nit duñ leen gaañ. Te wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy def liggéey boo xamante ni tey bëri na ñoo xamante ni Sénégal darajay Seydina Mouhamed, am na malade yoo xamante ni hôpital mënu leen a faj, am na malade yoo xamante ni sëriñ si mënuñu leen a faj, waaye ku leen indi ci am taxaw ñu di ñu faj leen. Ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñooñu la ñuy wax ni dañoo reew ba dof. Xam nga ki reew ba ki nelaw nelaw lu kenn mënu koo yee, ki nelaw nelaw kenn mënu koo yee. Te ñooñu dañuy am ci biir kër yi, du ñu ragal kenn, lu leen neex la ñuy def, dañuy tux bon, dañuy naan sàngara, dañuy dund ay dundin yoo xamante ni dundin yu doy waar la. Yàlla xam na ni bu fekkonte ni ñooñu 100 lañ ci Sénégal, ñun 50 yi wàññi nañ fu ñu jaar 5 jours. Billahi lazi la ilaha illallah, de mooy gën a jub, mooy gën a jub ab règle, te loo ko wax loolu lay def. Xam nga ki nekk ci biir kër gi, ñëpp ni dafa dof, mu génn ci mbedd mi, ku mu romb nuyu la, kooku doful. Kon kooku ñun am taxawu ñu wéradi dañu koy traité ci loo xamante ni jarul yóbbu sëriñ, jarul yóbbu hôpital, dañu koy lijjanti ba mu ba allahu akbar.
Waaw, ba wax loolu, ku ne ci kër gi, c'est-à-dire am na ñoo xam nekk nañ ci kër dof, ñu gën a jàpp ne dañoo tër. Ku tee également nañ ngeen def?
Mooy ni ñuy def ak kii rek, ndax ñoo bokk feebar, ñoo bokk feebar. Am na koo xamante ni fii la dëkk ci koñ bi, mu ngi juddoo Espagne, papaam ak yaayam yëpp a ngi Espagne. Moom après bi mu màggee ba am ay 18 ans, ñu yóbbu ko Allemagne. Bi mu nekkee Allemagne, topp sàngara seeg yooyu ba commencé am problème, ñu daal di koy delloo Sénégal. Mayetul seen waa kër jàmm guddi, mayetul leen jàmm bëccëg. Bi ma maamam woowee wax ma ko, ma ne ko kooku 30 minutes laa koy traité man ak sama association. Mu ne ma: "Billaay Pape, loolu mënul nekk, dimbali ma ngir Yàlla." Ma ne ko jox ma ko 30 minutes. Ñu dem fa fekk ko muy ruube kër gi ba kenn ñemewul a génn. Bu xësee toog ci biir, bu xësee toog ci ëtt bi, kenn du génn.
Jël fit yëpp.
Billaay lazi laa ilaha illallah, bi ma ko jëlee di dem, maire bi daa génne valise yu yére di ma ko jox. Ma ne ko pour lan? Mu ne valise yu yére bi pour bu ngeen demee ba téye ko, ñu mën ko muy changer ay yére. Ma ne ko maa ngi lay seedal ci alxuraan ni la suñu ko jëlee yóbbu ko 30 minutes, bu ñu ko dellusee bu jubul ba mel ni règle, lu ma la wax ci bu ko gëm. Waaye biñ ko jëlee ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, 30 minutes boobaak léegi mat na 2 mois woowaatuñ ma ci moom, te ba tey mi ngi ci kër gi. Suy génn day tàggoo, day julli waxtu wi juróom, respecté ay mbokkam. Kooku tey bu ay mbokkam demoon sëriñ dañuy jeexal, wala ñu dem hôpital dañuy jeexal. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy suñu taxawaay ci société bi.
Mais secret bi lan la? Médecin ngeen koy booleel, da ngeen koy faj mi nu mu dee? Bëgg naa xam aussi, parce que yóbbu nit indiwaat ñu wér cooc, loolu dafa nekk.
Non, xam nga ki nga xamante ni dafa feebar, kooku la ñuy faj. Ki feebar la ñuy faj, mais kii feebar feebar lu kooku dafa am neneen ñu koy fajee.
Yar la wala nu mu demee?
Déedéet, xam nga dañoo wax ni dof ñaar a koy faj. Bu dee ku ami rab, yaru daqaar. Bu fekkente ne ku ami bagage, dañ koy yóbbu ci ñi nga xam ni seen xam-xam ñoo màcc jëm ci loolu. Mais ñun buñ la jëlee yóbbu la, bu ñu la dóor benn, ma wax ko mu leer, duñu ko dóor, waaye dinañ ko sant lu ko nit mësta sant ci kaw suuf te du ko bañ. Wallaay ndeysaan, maa ngi jaajëfal waa cas urgence sur le terrain, ñoom Baye Sowru, ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, ñoom Baye sama gars yëpp daal maa ngi leen di béggee, ku leen juum.
Dëgg la. Alors pavillon social ba tey, ku wax wàllum jàppale ñu seen xel wéradi wala lu mel, laaj na budget wala lu ni mel. Ak alors dama bëggoon a xam aussi ñooñu boo leen jëlee ci kër, fan nga leen di yóbbu? Parce que dina jafe doon nga yóbbu leen ci kër famille boo xam ne boo ay nit dafa dëkk di fa dund wala lu mel, fan nga leen di casé ba mën leen a faj ak lu ni mel?
Waaw, maa ngi leen doon casé 2019 ba 2022, maa ngi leen doon casé Sokone, dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam Kër Jàmm. Suma sëriñ Mawlana Cheikh Idrissa, maa ngi koy nuyu de passage, moom moo am foofu daara. Bi ma waxtaanee moom ni ko dama sang bi dama sonn ci jël ay malade mental di leen yóbbu, di leen faj yi, di leen delloowaat, wala ma di leen sang ba noppi delloowaat leen ci mbedd mi, bokk na ci li nga xamante ni moo ma gën a metti. Mu ne ma: "Tey lan nga bëggoon?" Ma ne ko dama bëggoon soo ma mënee may ci bërëb bii foo xamante ni dinaa fa mën a tabax ngir di dem di jëli malade mental di leen indi, su boobaa dinaa ko def. Waaye wax dëgg Yàlla, sang bi nangul ñu ko, ñu tabax fa ñaari néeg yoo xamante ni bu ci nekk mën na jël 25 malade. Ci laa doon jël malade yi foofu nag, ci laa doon jël malade yi di leen yóbbu foofu. Foofu tamit am na lu tolloog juróom-ñeenti malade yoo xam ni fa la ñu wéree. Wax dëgg Yàlla, foofu moom daara ju am solo la. Mais léegi nag Comme sang bi dafa dellu si waat Dakar, dëgg la, contrôle bi nga xamante ni moo war ci malade yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, su amul sécurité bu dëgër rek, loraange mën na jugee ci waa daara ji jëm ci ñoom, wala loraange jugee ci malade yi jëm ci waa daara ji. Pour maanaam éviter loolu moo tax ma arrêté daara jooju noonu. Jamono bi may wax ak yow, maa ngi nekk di tabax këru malade mental yi foofu ca garage Benteñe. Tàmbali nañ liggéey bi. Xam naa bu ci gars yi continuer jàpp nañ ci doon jàppee, am naa yaakaar ni balaa yàgg dara kër malade mental yi dinañ am seen kër goo xam ni ku génn ci kër di nga dugg ci biir kër googu noonu bu soobee Yàlla.
Alors mais yaa ngi préparé tabaxal leen kër goo xam ne fa lañu fas yéene féete, di fa amal seen i nekkin ak seen i dundin, mais loolu dafa laaj financement ak budget. Fan nga jëlee koppar googu pour tabax kër googu?
Koppar googu Yàlla nga koy jaarale ci sama kàllaama bu sell gi nga xamante ne moom lay wax ak ku may mënti dégg. Collecteur social la, ci réseaux sociaux la nekk, mais association bi ci boppam dañoo am ay membres yoo xamante ne jamono bii ñu ngi toll ci 412 membres yoo xamante ni chaque fin du mois, léegi moom respecté wuñ ko ndax Sénégal moom tàmbali lañ am, mais bërët lañ am, mais arrivé bi moo ñuy jaaxal. Mais tàmbali nañ wax dëgg Yàlla di cotiser chaque fin du mois, chaque membre 1000 francs ba 5000 ba 50 000 loo am. Doo ci début ba ñëpp daan nañ ko, waaye léegi moom daanaka weer bu dee sax pour membre yi joxe lu tolloog 50 000 moom, waaw, loolu noonu lu doy doy waar la. Waaye comme maa ngi nekk ci réseaux sociaux yi, ànd ak waa diaspora bi, ñoom Serigne Mansour Diagne nekk représentant de l' association Taxawu Wér ci diaspora bi yëpp, ñoom Baye Mortala, ñoom Kanasey ak ñi nga xamante ne ñi ngi foofu, ñoom Ndeye Fatou Diop Greensboro nekk fële ci Amérique, wax dëgg Yàlla, ñoom Serigne Moustapha Kébé nekk fële ci Cincinnati. Bëri na membre yi nga xamante ne ñi ngi nekk ci association bi, mais dëgg-dëgg seen yéene daal mooy këru malade mental yi pare ak rek ci jàmm mooy suñu yitte fi mu toll nii.
Pape, li ngay def ni am na solo ndax yaa ngi jàppale ay citoyens Sénégal yoo xam dañoo matewul. État bu Sénégal loolu moo ko waroon def wala lu ni mel, yow nga def individu du Sénégal di ko def. Est-ce que yaa ngi def benn démarche jëm ci état ngir mu jàppale la? Parce que tamit li nga def ni Yàlla nga benn soutien financier wala lu ni mel. Est-ce que am na démarche yoo def jëm ci état ngir mu soutenir la nga mën a tabax kër gi mu àgg?
Ah, lépp lu ma war a wax, wax naa ko. Lu ma war a bind, association bi bind nañ ko, mais ba léegi ñu ngi nekk en attente. Waaye kuy xaar état, xam nga Sénégal ni ñu jàppee état, ñun ñëpp dañuy tardé. Bu nit ki jàppee ni yow yaay état, yow man yow yaay état, kii di état, kenn ku nekk def li nga war a def ci sa réew, su boobaa wàccoo ngaak li nga xamante ni mooy état. Mais dëgg-dëgg nag état mooy ki nga xamante ni moo ñu war a couvrir. Mais bu ñëwee ñun ñoo ngi ci, bu ñëwul ñun ñoo ngi ci, ba keroog muy ñëw di ñu ci fekk. Ñun dañ ci nekk ba keroog ñuy sàngoo su, parce que ñun liggéeyu ngir état, pour ma wax mu leer, liggéeyu ngir benn kilifa diine, dañuy liggéey ngir ëllëg yomal xiyaam buñ duggee ci bàmmeel suñu borom teeral ñu château. Loolu moo ñu tax a jóg, mooy def te Yàlla kese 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 tax. Mais état li nga xamante ne mu ngi koy def mu am solo lool mooy mi ngi ñuy yóbbu ci ay renforcement de capacité, muy ay formation yoo xamante ni tey bateau bi nga xamante ni mooy ñëw Sénégal bi, bateau Mercy Ships, dañ ñuy defal formation. Saa buñ ñëwee man dinañ ma boole ci formation yi. Ñi ñu formé bëri na, mais gëm naa ne même man li may jariñ askan bi ci sama kàddu, di leen ko jariñ ci feebaru xel, di leen wax lan mooy feebaru xel, di leen wax yan trouble la nit ki di amee pour ñu mën a xam ne, parce que tey sénégalais dañoo réer ci lu bëri. Am na ñoo xamante ni jël nañ benn malade indil ko Serigne Abdoulaye Diop Khass, te feebaram du feebaru Serigne Abdoulaye Diop Khass. Après bu fekkente ni dem nañ dem a dem, moom mu topp traitement yi ba traitement yi sori, suñu demee gisuñu dara, dañ naan sëriñ bi xamul dara. Fekk na sëriñ bi am na xam-xam. Dangaa jël koo xamante ni boppam mooy metti, nga dem di faj ndigg luy metti, ñu jox la ay fas nga di ko takk, kañ la bopp bi di wér? Dañ koy jël yóbbu ko fi nga xamante ni fa lañ ko war a fajee. Nit jël na nit yóbbu ko hôpital, traité ko ba lépp lu mu am ci alal jeex, te ka muy faj yi problème am dëgg Serigne Ablaye Diop Khass moo koy réglé. Mais balaa ngay xam dëgg-dëgg nit ki fa nga koy orienté, il faut nga xam li ko dal, yan trouble la indi, ba nga xam ne boo dégloo Pape Niang bu la nee yóbbu ko Serigne Ablaye Diop Khass, boo ko fa yóbboo di nga am ndam. Su la nee yóbbu ko hôpital, soo ko yóbboo di nga am ndam.
Alors lan ngay wax ñi nga xam ne ay père de famille wala ay mère de famille wala ay malade mental seen kër yi pour ñu accéder ci yéen ngeen jàppale leen, parce que am na ci sonn carrément, am na ñoo xam ne dañu am ay jafe-jafe jamono ji?
Non, jafe-jafe yi ñoo ko teg seen bopp. Képp ku am doom mu am feebaru xel, andil la ay jafe-jafe sa biir kër, yow yaa ko teg sa bopp. Damay wax mu leer. Lan moo tax feebaru xel da ngay dem, da nga war ni ñuy jàngalee sibiru bu lay soog a dal, bu sa yaram commencé tàng, nga commencé liw, da ngay xam ni kii sibiru mu ngi koy gane si, mais da ngay jug ca teel yóbbu ko hôpital pour ñu mën ko dimbali. Mais su fekkente ne da ngaa toog di Mu nekk ci mbedd mi, ñu koy tàcc, muy fecc, nga di ngay am lu la naqari. Au lieu que nga jël malade bi yóbbu ko hôpital ngir ñu xool ban trouble la am, da ngay xam ndax trouble comportement la am wala trouble physique wala ban trouble mooy trouble bi nga xamante ne da koy am. Xanaa xamoo ni nit dina am doom, mérite bi yéeg, mu am trouble physique, ñu jël ko yóbbu ko ci sëriñ, mu gën a loro. Nit dina am dëj, ñu tàggee ko nit ku sori ci moom, mu jekki-jekki am surmenage. Bu amee surmenage, ñu jël ko yóbbu ko hôpital. Mais ñuy yëpp, il faut ñu xam trouble bu ci nekk yan ko. Xam nga nit bu fekkente ne dafa dem soirée, dem di fecc, dafa fecc fi mu war a fecce. Mais bu nit ñëwee ci naaj bu tàng jër, ñëpp nekk seen biir kër yi, tal lu leen jële ci tàngoor boobu noonu, moom mu taxaw di fecc, fecc na fi mu war ta fecce. Mais nag dañuy bay bayal, dañuy bay bayal, di bay bayal, di bay bayal, ba feebar bi egg ci niveau boo xamante ni dafay nekk niveau supérieur, dootuñu ci mën dara, sëriñ bi du ci mën dara, ñii duñ ci mën dara. Da ngay gis sa doom di foyee cigarette, te xam nga ni jamono dafa laaj avancement. Ki am ki nga xam ne day jaay ko bëgg na yor place, ki nga xamante ne day tox cigarette bëgg na découvrir lan mooy yamba, te bu découvrir yamba, nga gis sa doom commencé ñëw dootul nuyu kenn, nga gis sa doom commencé ñëw nangootul sangu, nga gis sa doom commencé ñëw di beru, nga gis sa doom ñëw commencé wax wax ju bëri. Mais da ngaa war a jóg. Fan nga ko war a yóbbu? Da nga koy yóbbu hôpital. Boo yóbboo hôpital, ñu scanner ko, xool feebar bi instant bi ci ban niveau la toll. Hôpital dañoo am fulla de. Bu ñu gisul feebaram, dañ naan la yóbbu ko ci sëriñ si. Sëriñ si tamit dañoo am fulla. Buñ la fajee ba sonn, gisuñu ci yow résultat, dañ naan la yóbbu ko hôpital. Mais balaa ngay egg ci niveau boobu, il faut que nga jaar ci ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci xam trouble yi nga xamante ni bu ko nit ki commencé am, yàgg-yàgg, buñ ko taxawul ca gaaw, dina am feebaru xel, te boo moytul dina nekk ci mbedd mi. Kon boo déggee ma ne li leen dal ñoo ko teg seen bopp, mooy dañuy bay bayal. Da ngay gis nit di tux cigarette, nga naan xale la, muy tux yamba, nga naan dafa commencé màgg, mu romb yamba dugg ci leneen, commencé gens, commencé yàq na addunaam. Te en général, képp koo xamante ni dafa dof naturel, kooku du fitnaal ay mbokkam. Ma wax ko mu leer, du fitnaal benn yoon ay mbokkam. Ñaar lay dund: beru, dajale ay këyitam wala dajale ay mbalitam, nekk ci am néegam, du am ak kenn problème. Kër gi xajoowuñ ko, ñu yeb ko ci oto, génn, yóbbu ko Kaolack sànni ko fa, wala ñu yóbbu ko feneen sànni ko fa. Mais ki nga xamante ni day tux yàmba ba jële ci dof, barki Seydina Muhammad, ay waa këram du nekk ci jàmm bu dégg bëccëg suba ngoon, parce que image bi mu leen doon won ni ñoo baax, bu tuxee yàmba ba mu yóbbu ko ci feebar bi, da koy won ni ñii ñooy say noon, mu jóg di xeex ak ñoom, te abadan du leen bàyyi.
Alors, pour accéder seen association bi, nan lay def pour ñëw indi leen malade wala lu ñu?
Waaw, pour bokk ci association bi, da ngay jënd carte de membre ci 10 000 francs. Chaque fin du mois nga cotiser 2000. Activité bu association bi woote, nga mën a wàcc ci terrain bi, ñu dem ñu liggéeyal Yàlla ci jaamam yi. Mais pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo am ay malade ci seen kër, jamono bii laa la wax, dañoo jël en charge lim boo xam ne boo demee ministère de la Santé jëluñu ko, boo demee Fann jëluñu ko, boo demee hôpital psychiatrique bu Thiaroye jëluñu ko, boo demee Dalal Xel jëluñu ko. Te ñun doo fay dara, te ñoom da ngay fay xaalis bu bari. Dalal Xel rek, pour nga hospitaliser sa malade un mois, da ngay fay 230 000. Bu dee jigéen, day am ku mu nekkal. Su fekkente ni góor, moom rek moo fay nekk. Ndax feebaru xel, koo xamante ni feebar bi chronique na ci moom, ndax kooku traitement bi un mois doy na ci? Dañuy sonal sëriñ si di yàq seen der, dañuy sonal hôpital di yàq seen der, fekk na feebar bi ci kër gi la yàqoo. Te dama lay wax ni feebaru xel bu roodee ci nit ki ba am 5 at, dootul wér, traitement bi à vie lay doon, day jël ay garabam. Am na ñoo xam ne yor nañ seeni immeuble fii, yor seeni étage, feebar bi dal dof yi ba nekk ci mbedd mi moo leen dal, te dañuy naan seeni garab. Mais boo ko bàyyee, boo koy bàyyi di delluwaat à zéro, wax dëgg Yàlla.
Yéen a ngi jël instant bi wala jëlatoo leen léegi?
Non, instant bi dañoo arrêté pour tabax kër gi ba mu yegg, parce que instant bi ñu ngi ci kër gi. Ku amul ku la dimbali, bu la état dimbaliwul, te ay ñu néew néew comme Serigne Ablaye ñoo lay jàppale, wax dëgg Yàlla, da ngay def li nga mën. Ku def li nga mën, wax li nga mën, boo tëddee nelaw. Kàddu gu mujj gi, sant naa képp kuy membre ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi, sant naa leen. Waaye sant naa Serigne Abdoulaye Diop Khass mi nga xamante ni moo sabab seen teewaay fii. Ndax Serigne Abdoulaye, boo gisee lii ma sol, Moo ma ko xottil.
Dégg na, macha Allah.
Barki Seydina Muhammad, dafa lu ma ko dara. Dafa am ay malade yoo xam ne dama leen di indi, moom moo naan ma indi leen mu faj leen. Te barki Seydina Muhammad, dërëm bu ñu ko fay. Koddu Mbay day na ci seede ndax mu ngi ci suuf. Papaam fayul, yaayam fayul, kenn ci ay mbokkam fayul. Te wax dëgg Yàlla, Koddu Mbay, ku ko gis démb, gis ko tey, nga xam ne am na taw féex. Kon nag man fi mu ma teg nii mu ma def ba fu ma romb ñu ne ma sañse nga, moom Serigne Ablaye Diop Khass, yàlla na ko Yàlla defal xam-xamam ba ku mu xool nga wér. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant suma soxna yi, di bëgg ñëpp, di leen kontaane bu baax a baax. Jërëjëf sang bi.
Merci beaucoup.
C'est bon.